Bëgg a wax nag bu la taxee di wax rek, wala nga yàkkamti naan la ma daan wax kee laay wax ba tey, wala nangam ak nangam. Fii jorogu nu mu tuddati ñorogut la way wa wax, bul gaaw a ñam, gaaw a ñam baaxut. Te na mu wax ak mbir mi, da ngay nekk ba mu ñor nga def ko. Gis nga fii saa yi fi defee injustice, soo jógee ñu wax ko. Beneen bi muy ci li ma nemmeeku, amu gi nga amoon ci saa soo masaan a gis yenn yi ñu gis ko nga dénoncé ko, dafa mel ni nostalgie boobu nga am. Man nag dama jàpp ne te loolu dama la ci génne woon, mais maam Makhtar Gueye moom, maam Makhtar Gueye moom nee naa ko lu mel noonu mooy sa mbir. Seq nañ jotaay, ma wax ko ko, ma ne ko ci jamonoy Charles Michel wala après kële, dama ne ko woon yéen dafa mel ni da ngeen leen bëgg chaque fois problème di am wala góor jigéen yi di nangam ba ngeen di mën a wax pour exister, parce que li ngeen di def nii loolu la may niru. Mais li tax loolu gën maa dëgëral ne fi ma tegoon sama xalaat ba léegi ma nga fa, su ma bëggee maandu, mooy bi nga xamee ne président dem na ci tribunal Nations Unies, premier ministre luxembourgeois wax ak foofu ne leen dafa am président boo xam ne falu yees, ma am lu ma nammal dëkkam bëgg ko faa def, waaye ma tegal ko ñetti condition yooyu bokk na ci droit de minorité. Waaye lan la ma tont mooy sama réew su bëggee ma criminaliser dama koy def, di wane ne réew du pour noonu, réew du pour topp li majorité bi di def, parfois nga kii ci minorité bi nangam nangam yi fi tappaleem yooyu. Tem ba tëj loolu mel ni booba waxi président ba la def, ubbiwaat li ñuy wax entre guillemets muy këmb kepp, doog ko tëj wax ne njiitu Nations Unies ne ko ngalla ak yi nga xam ne moom la ñu jot a am buñ ci delluwaat ginnaaw, lii combat bu yàgg la, quelque chose comme ça, comme niñ ko waxee. Waaye bi président taxawee ne aucune nation ne devrait imposer ses pratiques, ses règles comme norme universelle, teg ca lam cay teg, mel ni président kon dafa dem ci ring ba di boxe yi wala ca làmb ji di bëre ji. Ñun waa Sénégal yépp ñu waroon a nekk ay supporters, te supporters yi maanaam Jamra ànd sàmm jikko ñoo ci waroon a njëkk ci cumukaay bi di ko tàcc may ko doole. Gis naa bi mu ko defee nag, tage naa ci Ababacar Mboup, wax na ci, félicité na président, tage naa la ci, dégguma la ci, man naa am wax nga ci, waaye Mame Matar Gueye dégguma mu wax ko ci. Ba ma seqeeg benn waxtaan benn ku bokk ci moom, mu ne Mame Matar bind na ci texte. Ma ne ko Mame Matar Gueye lu masaana xew day takk rajo yi, mu ne ma daa amul jot ak wala daa lii ak laa ak daa wérut ak lu nekk, bon ngant la. Waaye gis nañu bi jigéen ñi ne dañoo war a def du mu génnaat mel nii lu naan leen waaye bu leen ko def, waaye suñuy jigéen lañ ak xapp-xappalam yooyu muy def. Gis nga fii da ngeen a bëgg lu baax, am ñoo xam ne dañoo ñëw gën leen ko bëgg, di leen ko bëggale sax wala di leen ko bëggale yéeg ci kaw, ngeen war koo may doole. Mais ngeen bëgg leen a siñ fang ci di leen wax naan yéen a yam ak wala la fi doon am wala nangam ak nangam, gisaguma nangam. Mais président yow Mame Matar Gueye, coowul Barthélémy Dias bi muy am commençant kañ la woon? Yaakaar naa su ma juumut 2011 la. 2011, juróomi at après Pastef di doog a formé wu. Bi Pastef formé wu, ñu teg ci ba ay at 2017 ñu doog a tàmbali projet bi ci jamonoy Macky Sall mi ko doon politique. Ñu dem ba 2022 ñu bëgg a daan mbir mi, affaire bi définitive gut, Ousmane Sonko ñëw taxaw ne duñ ko nangu. Est-ce que bi président Sonko Pastef ne duñ ko nangu, est-ce que nangu na ko? Nanguwu ko, parce que dañoo bëggoon a bâcler dossier bi, taf tafee ko, jukki lépp ba ca Cour suprême, def lépp ba nga xam ne condamnation bi day définitive. Bu xasoon définitive mooy tani ja wasaana. Ousmane Sonko xeex ca lam ca war a xeex, daj ca lam ca war a daj ba ñu jàpp ko. Patriotes yi, sympathisants yi jóg di manifester, bañ na leen bu ngeen demee danañ ko bàyyi, ñu dem bàyyi wuñ ko, ñu nekkaat di def la ñuy def, ñay xeex di xeex, ñay jéngu di jéngu, bañ mujj ko bàyyi. Kon jël na risque pour Barth. Ca la demee 2022 ci élection municipale yi, Ousmane Sonko xeexal ko. Ñu ñëw local, Ousmane Sonko xeex.
Te pourtant booba dañoo dindi woon liste titulaire yi, Ousmane Sonko fa la bokkoon. Malgré loolu mu ñëw xeex. Kon xeex na lam ne woon duma ko nangu, nanguwu ko ba ñu dellu Ousmane ci kaw. Neewoon na it Ousmane Sonko fekk leen ne dana nekk mooy wéy di nekk ci mairie bi 5 prochaines années yi, incha Allah. Yaa ma gën a xam incha Allah. Luñ ca teg muy maandu googu nga xam ne moom la Ousmane Sonko tëje ay mbiram. Kon tey dégg nga mbir moomu. Waaye nag xamal ne Ousmane Sonko du mooy président, premier ministre, loolu benn la. Léegi nag bu dee mbirum condamnation définitive bi ngeen jàpp ne bu amee Ousmane Sonko comme waxoon na waam war a cee ñëwaat. Ousmane Sonko condamnation définitive taxul mun muy wax, te xeex na ba condamné wuñ ko définitive avant séance yooyu di jot. Waaw, buñ paree Ousmane Sonko ma seqoon ak Barthélémy Dias, Barthélémy Dias malgré li Ousmane Sonko xeex pour moom, bi Ousmane Sonko tolloo ci ñu war a invalider moom candidature comme ni ñu ko defee woon ci pour bâcler mbir lan la, est-ce que Barthélémy Dias jàppale na ko? Déedéet. Au contraire dafa mujj sax di ko soxlu, maanaam di tirer ci ambulance. Bu ngeen xoolee sax am na sax jëf yoo xam ne yenn waa APR yi sax jomboon nañ koo def ak loo leen contre contre contre. Am na ci ñoo xam ne bi ñu Ousmane Sonko nekkee ci xat-xat, jabaram nekk ci jafe-jafe, ñu naan nangam nangam, waxatu ci. Waaye moom balaa moo mën a def conférence de presse day fekk Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe. Kon ba Ousmane mujj suñ borom dimbalewaat ko, ndimbalu Yàlla ñëw mu jéggi loolu. Léegi condamné nañ ko définitive. Aïssata Tall Sall, ministre de la justice, masoon a nekk avocat Barthélémy Dias, war ko ci génne, defu ko. Régime ba wàcc na. Juge Ousmane Diagne, maanaam procureur Ousmane Diagne ñëw na, génnewu ko ci. Ba ñuy yegg si diggante boobu mënoon nga wax ne ay jalti jalti am na fi, muy DOB buñ tëdd, débat d'orientation budgétaire, DPG bi doon fi nekk, ay jafe-jafe, dindi leen ACCT, dindi leen lii ak lii, yu bëree bëri yu fi am yoo xam ne jubluwuñ ci. Waaye bi ñu paree jublu ci ay élections far des élections anticipées, Barthélémy Dias bokk ñu ñëw. Biñ paree obligation la ci ministre de la justice mu fexe ñuy respecter décision justice yi. Buñ ko deful président defloo ko ko, su ko président deful imam ci la ko waat. Nee nga nag ci foofu lay wax, nga ne préfet, dama dégg nga ne préfet sañu la, maanaam wala du préfet bu saña gis loo xam ne nangam ak nangam te waxu ci ay kilifaam, te waxu ci ay kilifaam. Waaye léegi boo ci waxee ak say kilifa nag, ndax say kilifa dañ laa war a tere? Léegi nag nee nga pour yow da ngaa jàpp ne bu doon préfet bii nga xam ne kan moo ko nommé président, kan moo nommé diw nangam nangam, waa d'accord, mais un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Te jàpp naa ne li nga jàpp ne sa bopp kenn warulaa def loolu la war a def. Maa waroo nekk ci télé, borom télé bi bëgg nga doxalee nii rek nga koy doxalee te du yoon. Loolu nag mën nga ko may préfet yi. Nee nga jàpp nga ne loolu mënul am wala lu ni mel, bankal sa baaraam ma wax la. L'actuel ministre de la justice, procureur Ousmane Diagne, ci jamonoy Abdoulaye Wade, ministre de la justice Cheikh Tidiane Sy, defloo nañ ko mbir mu lànk ba Cheikh Tidiane sax bëggoon ñu dàq ko, mais Abdoulaye Wade démocrate ki de moom du def noonu. Kon lànk mënoon na koo jural place am te teewul mu lànk. Neel ñaar, biñ ñëwee ba ci jamonoy Macky Sall, moom mu wéy di nekk procureur de la République ba 2013, yaakaar naa suma jumut wala jege na ko 2012 noonu, bàyyil Bart, xam nga moom moo dépp woon Bart, mu lànk. Pourtant mënoon nañ koo dàq de, waaye defu ko. Daa am jom, jomb naa def lu ñaaw. Waaye jàppal Bara Gaye, Bara Gaye mel na meeru Yëmbal, boo ko xamul ma xamal la ko, mu lànk, ñu tebbi ko fa bis boobu, tabbu Basiiru Gueye ka nga xam ne luñ ko def loo mu def ko. Kon am na ñuñ mën a def loo. Boo ne moon nag ku ndomin rey sa maam ba lii tiital na ma wala nangam nag, ma jàpp ne tege naa mbooloo. Waa léegi yow nee naa la bankal sa baaraam wax la ne defloo nañ ko ci jamonoy Ablaye Wade nangam mu lànk, ci jamonoy Macky Sall mu ñëw ñu ne ko bàyyil Bart mu lànk, neel ñaar. Jàppal Bara Gaye mu lànk, neel ñett. Bi mooy ñett. Waaw, ñëwal ci ñeent, ñu ñëw ci procureur Ibrahima Ndoye ci jamonoy Wade ak Bara Tall.
Jàppal mu ne mais ultime lii lañ ma wax, waaye mais ultime conviction ëkk dañ ko war a bàyyi. Kon nee naa ñeent ba tey. Moom ba tey mu tëb foofu ñëw ci jamonoy Macky Sall, jàpp Cheikh Béthio bàyyil mu lànk. Neel juróom. Étudiant Bassirou Faye ca Ndar, gendarme bañ ciy tudd ñu bëgg mu bàyyi, bàyyiwut keroog. Neel juróom benn. Ñu mujj toxal kii bi, dossier bi, indi ko Ndakaaru. Kon wax naa la juróom benn mbir, bul yaakaar ne soo amul jom rek ñépp dañoo war a ñàkk jom. Non, dama laa wax nag waxin la nag, maanaam bul jàpp ne yow mënoo résister ba kenn ku nekk nangam taxaw nag di wax nii di dóor nii, yomb na de. Dafa am ñoo xam ne dañoo dem dans l'épreuve, lépp mën a taxaw ci seen wet ñu lànk. Beneen bi nag muy bëgg a wane kut ko kut ne waaw ñëpp a yam, man ginaaru kenn nenu ma nangam nangam, affaire yooyu soxlawu ko, soxlawu ko. Boo ko feeg yaa ngi koy def ci maanu, dañuy d'accord. Imam, man awma problème mu kenn wala leneen ak leneen.